Kon nag xasida yi moom bëgg nañ ci lool jataay yu mel nii di ñu ko soññee ak ñu ko fàttalee. Man nag wax naa ci wax dëgg Yàlla bari sañuma ci, sañatuma cee bañ a wax, sañatuma lool. Wax naa ci ba tàyyi ba tàyyi. Li ma ci yéene itam rek mooy ñun ñëpp ñu jariñu ci. Nit nag bu la dee wax dara, moom ma la koy wax, xoolal ndax moom ma la koy wax jariñu na ci wala déet. Bu sa jariñuwul rek bëgg la koo addise, da ngay xam ne jamono da ko romb mu bëgg ñu mu waxal. Waaye bu ma ciy wax man mos naa ci aslëf lu mu tuuti tuuti rek, lu ma ci xam, lu ma mën a wax ni nañ ko gën a fonk. Jataay bii nag day jataayam, day jataayu xaside yi. Waaw, loolu lu wér la, du lu may wax nag ci ay rajo, waaye Sëñ Muntaxa moom féete na ma foo xam ne Sëñ Tuubaa dong moo fa mën a féete. Waaw, jox na ma yitte joo xam ni moom bu fekkee doomu aadama am na dara lu koy jomb, loolu moom jomb na ma man, jomb na ma. Xaside yi nga doon wax fekk naa ko fii Daaru Minam ci këram gii, mu ni ma ku ngeen gis muy dem lii ngeen yor rek la bëgg. Ni ma su ci mënee jot moom la bëgg, bu ci munta jot moom la bëgg. Kon nag dem leen te yóbbaale ñëpp. Daal ni ma seen ànd bi nu may def ba bokk ci. Ma ne ko yow ci lépp nga bokk. Mun ma déet, dama bëgg bu dee dañuy joxe dara ngir bokk ci, ma joxe ko léegi. Bu dee dañuy duggee ci seen mbooloo mi ak nuñ ci mën a duggee, wax ma ko ma dugg ci. Ma ne ko Mbàkke, ñun luñ def yow lañ ko defal. Kon nag xasida yi moom soññee na ci moom nu ne façon buy tax ki koy jàng man cee sawar. Cheikh Mahamadul Muntaqa soññee na la ko. Waaw, jërëjëf Mbacke. Kon nag nañ ko gën a fonkaat bu baax. Gis nga damay wax ni nit bu fekkee ni dafa jàpp ci lëf, jàpp ci mbir, loola di ko teral, nga xam ne loola rek lañ séq, loola di ko teral, di ko suturaal, tee koo sonn, bu dee nita war naa fonk loola. Bu ca yemoon donc waxuma la, waxuma àllaaxira ji de, aga la nga ca yaakaar sa dégg sëñ bi, waaye bu fekkee jàpp nga ci xaside yi te xaside yi di la teral rek, boo dee nita laa wax war nga ko fonk. Boo dee nita rek nga xam ne loolu rek ngeen séq relation mu di la teral. Xam nga ci lu leer am na ñoo xam ne moom koom meeg nii rek moo leen ci dugal, loolu am na. Ku waxul dëgg rek fen. Dama yëfi làmbatu moo ko daj naa ko de, waaye am na ñoo xam ne koom mi ak liñ ciy def nii rek mooy ci seen yitte, bu jeexee nelawe nañ. Waaye bu fekkee ne loolu rek moo la ci ba, war nga ko fonk fonken wu toll ni bul ko fay mukk. Parce que nag xasida yi bu doon lu ñuy misaal marchandise um sëñ bi la de, da ko liggéey ba mu jar, muy seet ñiy indi bénéfice mu war koo teg seen loxo. Ku jaay ñëw perte, bu sëñ bi amee fula da ko war a nangu jox ko koy indi bénéfice. Te jaayi perte nag mooy foye ko, mooy yóbbu ko fuñ ko soxlaawul, mooy jàngal ko, amul sax ku yelloo ñu dela ko yëkkati, waaye nag nga jàng ko ci barabam. Xasida yi daa am barab yuñ ko war a jàng ak barab yuñ ko warut a jàng. Léegi nag ku jóg ko ne rek warees na la ko yëkkatil. Daa dem ba late late goo xam ni ñi ci am fulla sax di ko jàng yamale nañ leen ak ñëpp, te ñëpp yamuñu. Te li ko def mooy bari gi rek, ñu ngi ko yóbbu fu mu dëkkul, di ko jàngal ñu ko moomut. Ku jóg rek mérito nga daal, yow ngay dem ñu yëkkati xasida yi topp ci yow. Am ñoo xam ne sax buñ bëggee yokkee seeni daraja dañuy toog ci seenub saal, woo am Xaadim Géey mu di leen ko yëkkatil, ñu di ko filmer, buñ noppee wane ni jàngkat bi man la doon yëkkatil xasida yi. Yooyu nag ku ca jàpp ne yaa nga ca yëkkati nit, yow suufeel nga kooko ànd ak moom suufee, loolu leer na. Te dara Yàlla newu ci nag dara. Gis nga xasida yi, wallahi wal kitaabul xasimi, ku ko fonk te muy dëgg ci yow, dana wéet ak yow, teral la teraanga joo amee kersa sa digg ak moom. Nañ ko fonkaat bu baax, ku ko fonk dana la fonk xasida yi, waaye ku ko sàggane bis dana ñëw mu ne la yàl ban, doo xam foo koy waxee ji. Nañ ko delloowaat fonk ko, ndax nit kat bu mënee fëgg buntu boo xam ne wërta woon a àgg ca kees googa, xasida yee tax. Sëñ Cheikh Ka mii léegi mënoon naa jóg léegi dem ci buntu sëñ Muntaxa mais yëkkati fa léegi sëñ bi génn, xasida yi rek ko mën a ubbi. Waaye bu fa demoon ñaan maay Cheikh Ka ma fii laa dëkk ak nii laa mel ci sëñ bi, du tax mu ubbi. Waaye xasida yi ubbi na kilifa gu ne. Baay Ablaye ñag mas na fee nekk ci tournée ñëw fii Touba, sëñ Abdou Lahad Fatu fatu goo xam ne daa déclaré ci rajo bii ni nañ ko may 15 fan yu dul yum dul génn, ba def ko ci rajo Dakar. Baye Ablaye ñoom jóge ci tourné jaar Touba gii ni gëj na fi, dugg ci kees gi rek yëkkati jës bu ñu toog ba mu yàgg ñuy dégg bunt yi di ubbi di ubbi ba ci moom. Sëñ Blaat toog ci suuf ni mu toogee, li lay wax ni Sëñ Blaat tam ci jël mooy dafa toog di maasale suuf si fi mu toog, déglu ko ba mu nopp, mu ne ko Ablaye xanaa waxuñu la woon ni damaa fatu? Mu ne ko yëguma ko woon. Mu ne ko sa xasida yi rek ma génne, tàllalal. Mu tàllal, mu ñaanal ko.
Xasidati faaxat xasaayid alkiram wali taxood abadan xayral maram hadiyati mujilatan kulla malik kaana munasian wasahul malik ma tawaja nasar Allah liya bi la ilaha illallah.
Waaw, kon nag xasida yi moom mën naa ubbi bunt bu ne. Ku yor marchandise moo xam ne nag mën naa ubbi bunt bu ne, da nga koy fonk bu baax, da nga koy fonk. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu, wax ji bari na. Man xam nga kenn du ma dugal ci mbir, damay dugg ci dara taataar ci wax sax lu sama yoon nekkul. Waaye nañ xam ne man ñi ma bokkal xasida yi, barke sëñ Modou Moustapha, ñoo ma gënal ñi ma bokkal ndey ak baay.
Li bëri na waaye bañ gee wax.
Waaw.
Ak mooy la ci yow.
Alhamdulilah.
Ca kaw.
Na ngeen seere ne yéen ñi ma bokkal xasida yi, bu ngeen xoolee ci sama yitte sax ci yéen, sama kafa gi yéen ak sama jaxaso gi yéen, di ngeen xam ne yéen dama leen a defoo féete gi yéen. Bu ma sañoon kenn du tudd jànkatu xasida di teg ci moom dara dara lu dul lu baax. Bu ma sañoon jàng xasida bu fi gënut kenn du ko gën. Su dul dëgg li ma liggéey ci xasida yi yàlla nay perte ci man. Yéen dong laa bëgg ci àdduna, yéen jànkati xasida yi. Li ko waral mooy dama xam ni xasida yi taar la ci yoon wi, maanaam day taaral yoon wi. Waaye nag ki yore li nga xam ne day taaral yoon wi daal, dëgg dëgg sëñ bi war naa fonk boppam. Fonk gi boppam nag du caagee ne ci li muy sol mbaa dal wa muy sol wala kaal ga ca lay fonke boppam, waaye day fonk boppam nag ci jëmmam. Waaw, ëppale boppam yu bari, rombale boppam yu bari. Waaye feeg loolu amul nag, maanaam loo def rek delloowoo sëñ bi njukkal. Te xasida yi nag bu ñu waxee dëgg, gone yi ñoo koy mujjee ëllëg. Ñi koy mujjee ëllëg nag warees naa mën a teg ci seen loxo bii lu ñu yóbbaale, lu ñuy xalaat di ko bàyyi xel. Ku jàpp ni nag lii sa njariñañ ci, ah fa lillahi alhamdu, jëlal. Ku jàpp ni sa njariñ ñëwu ci, na nga ma jéggal te seet loola neex nga nekk. Waxoon naa fii barki démb ni man nu nit seet ba def ni mu dal sa xel rek neex na ma. Yow bu la arrangé rek arrangé na ma. Way gi ma am mooy doo ma yóbbaale ci dara. Loolu daal mooy leer ci man. Waaye nag xasida yi moom lu ci nit gàtt gàtt xam-xam xam ni boo ciy dugg soobu nga ci loo xam ne du sa yëf, du sa yëfi baay, du sa yëfi maam, du sa yëfi ndey, du sa yëfi kenn. Lii nga dugg nii moo la may lii nga am. Gis nga sëñ bàcc mi ba muy gone ba tey ñu ngi ci xasida yi. Bu ànd ak ñoom sëñ Moussa Sylla ñii dañ koy suturaale, muy toog ci kaw, ñuy toog ci suuf. Bu yónnee ñu dem. Yenn saa ñëw nit tàllal ko bitil ni ko ñaanal ma. Yenn saa ñëw nit ko taflil ma sama doom ji nangam. Xasida yi doo nga tax. Dégg nga loolu bu ko sàgganee mbaa mu jàpp ni jëmmam moom mbaa moo ni toll, bis booba soobu na ci gaal goo xam ne du xam fu muy teere. Ku mën a am loola nag war nga ko fonk bu baax. Man xasida yi mënuma cee wax, ndax bu ma ciy wax lu ma ci wax rek romb la fa ma ca waroon a yem. Kon nañ ci bokk di góorgóorlu bu baax. Métier yëpp am foo yëpp, métier moo gis rek am na ñu ci jariñu, am na ñu koy foye. Waaye nag xasida yi moom méritowul loolu, méritowul di ko foye mukk, yellul ci kenn mu foye ko. Ku ko foye nag bis di nga ñëw, xasida yi yaa ngi moom rek lay doon. Ndax waxi mag la nag, te mag fu mu nekkul ay waxama ko fa nekkal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Xaadim.